Sunu mbokk yeeg, sunu xarit yeeg, sunu dëkkandoo yeeg yëpp ñàkku. Làmb ji gis ngeen ni mu ko impacté, ñu ngi ni reporté ko et avec juste raison aussi, parce que làmb neex na lool, xaalis neex na lool, mais bakkanu nit ñi moo fi importance. Ni ñu ko reporté nii sax bokk na ci sensibilisation bi, tax na ba ñëpp xam ni war na ñàkku, feebar bi war na fay jógee. Donc ñuy ñaan Yàlla rek feebar bi wàññeeku. Autorités yi, comme l'a dit tout de suite monsieur le gouverneur, su wàññeekoo ñu évaluer xam ni affaire bi mi ngi wàññeeku. Comme le président Macky Sall jëkkoon a wax ni vivons avec le virus bi mu couvre-feu bi yàggee, parce que nit ñi foog ñu liggéey te ñoom xam nañ loolu. Léegi nag ndimbal na ci fekk loxol borom, na nit ñëpp vacciné wu, ñu ñaan Yàlla mu wàññeeku, ñoom ñu évaluer, ñu xam ne affaire baa ngi wàññeeku, ñu libéré promoteurs yi, même su doon à huis clos partiel ñu def ko. Non, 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 perte ma dara, man bakkanu nit ñee ma gënal, perte ma dara la perte. Et lamb ji no lamb joo xam ne ñëwagul nga ni perte, yow yaa ngi wuti affaire bi ak nga ni ngay évaluer loo perte, perte nu dara, bakkanu nit ñi moo nu gënal lamb ji 15 yoon. Le contraire, man dama soulagé wu. Dafa ni su ñëpp ñàkkoo.
Man li ma wax léegi.
Waaw, man xam naa maa moo nekkoon léegi. Li mu wax bu leen di transformer toujours waxu jaamur, parce que benn virgule rek mën naa changer phrase. Dafa ni suñu évaluer mu gis yëf yi wàññeeku, te xam naa ne suñu évaluer normalement ak rythme bii nit ñi jël dana wàññeeku. Su wàññeekoo ñu libéré nit ñi ñu tëgg. Ñun pare nañu pour tëgg, mais à condition nag que état joxe feu vert, ñoom ñi nga xam ni autorités sanitaires yi ñoo xam fan la affaire bi toll, ñu wax ñu tëgg. Mais suñu bëgg-bëgg rek du tax ñu tëb di tëgg làmb comme ça ba nit ñi mën cee yokk di dee wala di feebar.
Question bi ma amoon mooy que lamb ji, ñàkk yi ténor yi ñoo ko waroon a jiite, te ba léegi gisuñu benn ténor, est-ce que loolu c'est normal?
Ah non, ténor yi est-ce que ñàkku wuñu? Man par exemple premier mois balaa ñàkku, xëy na ñàkku nanu. De façon ténor bu ci ñàkkuwul it, man bërki démb Bombardier envoyé na ma benn vidéo muy ñàkku. Balla Gaye sama kër la ñàkkoo y a 4, 5 mois d'ailleurs ci départ ba. Donc nit ñaa ngi ñàkku kuy, et puis comparaison n'est pas raison. Diw ñàkku na ak est-ce que diw ñàkku na, yow dem nga ñàkku rek, ñàkk say waa kër, ñàkk koo xam nga ne ko ñàkkul.
Waaw, mais bu ñëwoon jëmmal bés bi également
Waaw, non, d'accord, mais de toute façon l'essentiel ñëpp xam nañ ni rak yow yaa ngi ni yow rek mën nga koy jëmal. Presse bii rek fi taxaw jëmal na ko, presse bii fi taxaw ñoo ëpp importance 15 yoon mbër yi, ñoo ëpp importance promoteur yi. Déedéet, mënuñu ko, bàyyi leen bu leen tooñ CNG. Kii affaire autorité, CNG mënu ci dara, CNG dañ leen fay teg rek.
Mais moom lay gis mu réunion génn joxe
Waaw, d'accord, parce que autorité yi ko dañ ko wax, li ñu ko wax lay mën a wax. Non, mënu koo xalaat parce que CNG n'est pas habilité di xalaat. État dafa am yoon, dafa am fu ñu koy teg. Yow mii mënoo xalaat rek, xaw ma ban organe nga nekk, mais mënoo xalaat def la neex. Dañ lay dicter li ngay def, dañ lay jox ay instructions.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.